Voilà mbokk yi, yaakaar naa ne déglu ngeen impression yi nga xamante ni moom la Fatima am. Léegi ñu war a waxtaane li nga xamante ni moom la Dame Ndiaye daanalee léegi, mooy nee nañ ñi nga xamante ni ñoo yori arme, ñi nga xamante ni nii ñoom chaque jour ñoom la ñuy diaboliser, te ki nga xamante ni mooy utiliser ay nervis, utiliser doole, mooy le pouvoir. Ñu déglu Babacar Lo Ndiaye. Babacar Lo nee na moom parmi les candidats, y a un candidat homosexuel. À chaque fois Sénégal bu nekkee ci benn impasse di ko jéem a traversé, ñu amaat benn problème. Nan nga jàngatee loolu? Fi mu ne nii nee nañu ci biir candidat yi am na candidat boo xam ne ni homosexuel lañ, te Sénégal yaakaar naa ne muy réew boo xam ne ni constitué à plus de 95%. Boo waxee wax jooju, yaakaar naa ne nit ñi nañ am beneen appréciation bu ci am.
Waaw, jërëjëf. Ñun moom candidat homosexuel vraiment duñ ci mën a sori, ndax comme loo xam ne affirmation la rek, mooy nit moo jóg rek wax ko, amut lenn loo xam ne moo ko firndeel pour ñu mën a wax ne loolu am na. Vraiment mënuñ cee avancer à 100%, mais li ñu mën a wax rek mooy vraiment candidat homosexuel moom bu fekkee am na, lu ñaaw la ci Sénégal. Vraiment Sénégal ne mérite pas ça. Sénégal boo xam ne Sénégalu Cheikh Ahmadou Bamba, Sénégalu El Hadj Malick, Sénégalu keneen ak keneen, ay ñoo xam ne ay nitu suñu borom, nitu Yàlla lañ, ay nit yu sell nekk fi, am lu ñu fi def. Bu ñu demee bay introduire ci biir suñuy candidat ñi war a diriger réew mi, diriger ñooñu nga xam ne ay jullit lañ, ay chrétien lañ, te affaire de homosexualité nekk loo xam ne lu bon a bon la ci seen i diine. Vraiment loolu nekk na loo xam ne ñun dañ koy ñaawlu, te bu ñu sañoon nag loolu danañ ko gën a xool, fexe ba xam kan mooy candidat homosexuel, ñu xam nan la ñuy def ak moom, waaw.
Ci waxu candidat homosexuel boobu, bi mu ko jibalee, ñenn ñi ci bëri ci biir commentaire yi nee nañ waa APR ñoo ko créé waat pour créé waat ay impasse pour bañ a dem élection, parce que xamatuñ fu ñu jëm.
Non, je ne pense pas. Yaakaar naa ne daal loolu ki ko wax, nan la tudd sax nga wax?
Babacar.
Babacar.
Lo Ndiaye.
Babacar Lo Ndiaye. Donc xalaatam la wax, waaye itam Sénégal léegi peut-être bari na ay nit ñi ñeme nañ ay sos, wax lu nekkul wala yooyu, ba tax na néew ma ne moom dafa sos wala dafa wax lu nekkul. Dañuy gis nit rek, da ngay ñëw rek nekk si benn koñ, ñu ne kii góor jigéen la, wala njëkk-njëkk kii day jaay drogue, ainsi de suite, ainsi de suite. Des fois nit ñi bu ñu amul si yow benn accès rek, ñaari yoon lañ lay collé.
Tuumaal la.
Dañ lay tuumaal, góor jigéen la, jaaykat drogue la.
C'est une formule de la communication.
Voilà.
Prêcher le faux pour avoir le vrai peut-être.
Wala ñu ne franc-maçon la. Loolu la. Bu ñu la gisee si koñ bi, xamuñu demee rek, amuñu ci yow benn kii, loolu la ñuy wax. Donc maintenant nag du ma ko inclure, du ma ko dindi, wóorul, parce que man xawma candidat yi personnellement. Xam naa ne daal Amadou Ba moom suñu candidat taalibe la, waaw.
Taalibe kan la?
Borom baax la.
Taalibe la mooy taalibe kan?
Maanaam nekk na koo xamante ne moom amul dara lu takk ci moom, nit ku normal koo xamante ne jox na cër kër diine yëpp, ah fu nekk mën na fa dem toog ñu ñaanal ko.
Mais ñi ko jiñ ne moo corrompre nag waa conseil constitutionnel nag.
Non, loolu ay wax bu loolu wax bu yàqu la. Loolu kenn du ci génne preuve, mënul am. Amadou Ba nan lay demee di corrompre waa conseil constitutionnel? Conseil constitutionnel kan moo leen mën a corrompre? Ay magistrats yoo xamante ne def nañ presque 40 ans de service, duñu ay booy ndaw, ah xam ne depuis Mathusalem yaa ngi liggéey, privilège bu ne am nga ko sa àdduna. Lan moo dese dul julli, jaamu Yàlla, ñaanal sa njaboot? Kan moo am boobu jot? Loolu ay wax bu yàqu la. Mais dama ne wàllum góor jigéen bii ñuy wax nii, du ma ko weddi, lu mën a nekk la, parce que Sénégal tamit gis nañ fi lu ne. Xëy na bu ñu xoolee candidat yi benn benn, def seeni enquête, xool nit ñi, gëstu, def enquête de moralité, parce que enquête de moralité dañ ko war a dellu si waat ci réew mi, parce que léegi ku mu neex rek jug ne je suis candidat nangam, je suis candidat nangam. Moo tax lan ngay gis ay maire yoo xamante ne xamuñu fu ñuy taxaw, ay député yu doy waar, ay candidats yoo xam ne di dem présidentielle ba mu neex leen ñu bàyyi, ah di toj, di taal, di saboter, mais doo comprendre quoi.
Ba léegi mu ñëwaat ci biir af kii yooyu, nee na am na candidat boo xam ne tamit ay trafiquant drogue ñoo nekk ci ginnaaw.
Mooy li ma la wax rek, bu ñu xamul lan la, góor jigéen, trafiquant de drogue, franc-maçon la lay waxal. Boo demoon benn koñ boo xam ne nii xamuñu la, amoon ñoom benn kii, benn accointance, dañuy xëy xëy ne ah diw de moom góor jigéen la, wala diw jaaykat drogue la. Loolu dañ koy wax rek, mais tam dama ne du ma ko weddi. Tout récemment gis nga ñu jàpp fi benn conteneur bu def 8 tonnes xawma lan de cocaïne. Kon buñ la mën nañ fi am nit kuy jaay drogue, loolu du nekk loo xamante ne ni lu spécial lay doon. Du ma bett Du ma bett si réew mi.
ci Sénégal. Candidat homosexuel du la bett tamit.
Du ma bett si réew mi. Candidat homosexuel du ma fi bett, candidat trafiquant de drogue du ma bett, parce que ñëpp xam nañ ne yàgg nañ fi jàpp fii ci port bi ay conteneurs yoo xamante ne lépp ay drogue la. Ñaata góor jigéen lañ fi jàpp?
Ñu sax ci dëkk bi.
Sa dernière kii par rapport ak le cas de vraiment bi nga xamante ne nii mën na indiwaat benn problème tey ci réew mi.
Waaw, yaakaar naa mooy fi ñu doon waxee mooy affaire candidat kii bi.
Waaw.
Waaw, dafa am loo wax lu am solo loo wax, mooy comme li ñenn ñi nga xam ne leen li nga xam ne ñenn ñi xalaat nañ ko, mooy est-ce que c'est pas le pouvoir qui a créé ça? Parce que man après man moi j'ai réfléchi, mais j'ai dit que c'est une possibilité. Mën naa nekk le pouvoir moo ko def, créer un candidat homosexualité, créer un candidat trafiquant de drogue, pour këru diine yi mu mën leen a convaincre ci nañ tas affaire bi, ndax lii kat am na lu ci rax loo xam ne am na lu ñu ci soow mi mënatuñ koo naan, nañ ko tuur, voilà, nañ ko tuur, bu ko defee ñu wutaat beneen soow.
Te war bokku ci woon.
Man damaa jàpp ne loolu mooy li nga xam ne moom la gouvernement bi di jéem a lijjanti pour maanaam tax Macky Sall li ma wax léegi rek mooy li muy fexe mooy na jaxase carte yi, ndax Bassirou gêné na ko, xam na ne Bassirou est plus même dangereux que Sonko, moom xam na loolu. Moo tax fi mu nekk ni bu ma doon changer affaire bi am Sonko sax dafa mel moo ko gënal Bassirou quoi, parce que dafa dem ba rendre compte ne Bassirou moo gën a dangereux. Kon donc Macky Sall, man li ma jàpp mooy xëy na moo créé candidat homosexuel, créé un candidat qui soi-disant homosexuel et trafiquant de drogue pour mun a jaxasewaat carte yi, parce que moom objectif am lépp mooy na jaxase carte yi, bu ko defee mun a tëggaat def li nga xam ne moom la bëgg a def. Man daal loolu moo ci sama xalaat.
Macky Sall mooy manigancé lépp, kon finalement moom la jàpp parce que lépp lu am nii moo ko manigancé parce que situation pays bi ni mu demee. Yow loolu nga gis?
Loolu wax ju yàqu la.
Lu tax nga ne wax ju yàqu la?
Wax ju yàqu la, mais loolu ay wax la rek.
Mais lan moo ñu tee dem élection le 25?
Le 25, mais mënul nekk. Pour ñu jàpp date élection, minimum il va falloir bu am benn 80 jours ci diggante bi.
Waaw.
Entre bi ñu koy jàpp ak la date de l' élection, loolu mënul nekk. Mënul nekk le 25, mënul nekk le.
Le avant ñu dem le 2 avril mën naa ne.
Avant le 2 avril, non, non, mënul nekk. Tey lan?
Lu tax tey le 2 mars.
Xool datu tey bi rek nga xool. Waaw, 2 avril kay benn weer a ci des, mënul nekk. Quand je te parle de 80 jours, que c'est impossible.
Yow léegi d'accord nga pour Macky Sall bu ñu àggee le 2 avril mandat boobu bu ñu demee ba la nga xam ne mandat am jeex na moom daal la dañoo am rek yow.
En tout cas ñaar moo mën a am. Gis nga, ñu waxtaan ak moom, jéem a naxanteeg moom, mu may ñu période bu ndaw boobu nga xamante ne man Serigne Saliou mën naa ko tuddee la régence, une régence lay doon quoi, diggante 2 avril ba le 2 juin, mu ñëw toog le temps ñu organiser élection yi, mu jox lenge yi Amadou Ba incha allah.
Est-ce que du la wax ne ñaan leen ma ko ci njëkk?
Mais su bañee aussi mënuñ ci dara, dañ ko koy nangul. Boobaa nag waxtaan par force lay doon. Ku ñëw yaa xam, ku ñëwul yaa xam, parce que foog ñu waxtaan, parce que élection yi moom mënuñu fee toog ne duñ ko organiser. Foog ñu waxtaan, soit dañuy organiser élection yi wala dañuy reprendre processus électoral.
Gëm nga ne le 2 élection dana am?
Le 2 lan juin? Non, non, ñun le 2 ñun d'accord ci le 2. Ñun élection li ñu bëgg mooy nañu respecté li nga xam ne mooy la constitution.
Bëgguñu loolu.
Xam nga moom mu ngi wax naan le président Macky Sall bu demee ba le 2, waaw na continuer, bu demee ba le 2 avril nga xam ne dafa war a joxe le pouvoir, nee na moom na maanaam ñu ñaan ko daal mu continuer ba le 2 juin quoi, bu mu organiser ay élection.
Bëgguñu loolu.
Mais loolu bu ñu ko defee kon bu yeboo li nga xam mooy constitution bi ñu def ko nii, moxoñe ko sànni ko fële. Waaw, c'est ça. Constitution bi lan la wax? Président bi mandat mënut a yokk, mënu ko wàññi, mënu ko yokk.
Waaw. Waaw.
Lan mooy tax muy dem le 2 di continuer di ci yokk dara? Kon constitution amatul, kon jarat Déedéet.
Waa léegi kon kay nañ bàyyi Macky léegi mu dem. Ñu xool léegi nan la ñuy def léegi ñu toog un pays sans ah déedéet déedéet kay.
Non, warut dem, warut dem de, warut dem, déedéet, warut dem.
Kon nu muy def, nu muy def?
Macky li mu war a def mooy organiser les élections avant le 2 avril, parce que mën naa ne c'est possible, c'est fii lu possible dafa am.
Avant le 2 avril yow xam nga ne élection mënul am. C'est pas possible. Pas possible, loolu mënul nekk.
Le dossier de Ousmane Sonko là, bu Mame Mbaye Niang bi nga xam ne moom lañ ko éliminé pour du mën a nekk candidat, nuñ ko def patam patam wuñ ko defuñ ko avance comme ni ñuy def cassette avance ko mu dem.
Mënul nekk. Non, non.
Macky Sall lu mu bëgg a def?
Fii ak le 2 boo fi génne, fii ak le 2 boo fi génnee 21 jours.
Macky Sall c'est possible, c'est possible.
Attends, attends, 21 jours de campagne.
Campagne.
Mais non, mais Mor, dañu wax dëgg daal.
Déedéet, 21 jours de ko non, campagne moom campagne ñun ñu éliminer campagne sax, campagne bañ a am, ñun ñu dem le 2.
Le 2 avril 21 jours boo ko ci wàññee ñaata des? 30 jours juste. Waaw. Ah waaw, mi ngi noonu.
Waaw, ba mu bañ a am.
Éliminer campagne kon yow da ngay ñëwaat ci li nga wax léegi, maanaam jël constitution bi salfaañe ko, lëmas ko ci kayit sànni géej.
Waaw, déedéet, déedéet, c'est différent, bokkul.
Loolu ngeen bëgg wax.
Mais entre le mauvais et le pire, entre le mauvais et le pire, on choisit le mauvais.
Une élection présidentielle sans campagne. Dama ne une élection présidentielle sans campagne loolu mosul am te du am.
Entre le mauvais campagne mën naa am sax, mais la seule chose qu'on va faire, on va diminuer les jours de campagne au lieu de 21 jours.
Voilà. Non, pourquoi lu tax ñu koy diminuer?
Ah waa, léegi lu tax président du yokk mandat?
Kenn du wàññi. Yokkul mandat bi. Le 2 mu dem.
Ah kay, day yokk mandat parce que si day yokk mandat, parce que bu demee président bu demee ba le 2 juin day yokk mandat, day yokk mandat.
Le 2 mu dem incha allah. Le 2 mu dem.
Président Macky Sall daal déedéet, déedéet, yéen a jaxase bagage yëpp.
Yéen a nekk ci dilatoire yéen. Parce que bu leen nax, bu leen nax nit ñi. Nit ñi toppatuñu leen, nit ñi total gi dañ cee sonn.
Ah non, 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 non,
Xale yi am xëy lañu bëgg. Dimbali seen waajur yi. Fi nga leen
Xale yi fi mu ne nii kan moo leen war a jox xëy nii fi mu ne nii?
non, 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 nit ñi
ñu leen war a jox xëy.
État moo la war a jox xëy ak tamit, ah bon.
État day joxe, créer condition.
État day créer condition.
Waaw, est-ce que créé na condition yi?
Créer na yenn condition yi.
Comme?
Créer na yenn conditions yi. Tey jii boo jëlee fu mel ne, xam nga tam ku nekk fi ngay évoluer fa nga mën a wax. Diourbel gi ñu nekk, ki nga xamante ne mooy docteur Moustapha Guèye, franchement parler, ñu ngi koy gërëm ci côté boobu, parce que tey jii nii recruter na plus de 1500 jeunes avec des contrats CDI, contrat durée indéterminée.
1500 jeunes la dugal CDI.
1500 jeunes, je dis bien plus de 1500 jeunes dans la région de Diourbel.
Diourbel.
1500 jeunes.
Plus de 1500 jeunes.
Saliou Mbaye, loolu bëri na de.
Waaw, moom laa lay wax, mais ku mel noonu doo ko am ci dëkk bi di ko jëndee keneen. Li nga ko war a def rek mooy nga ñaanal ko, dimbali ko bu am lu gën a yokk ba mun a jàppale waa Diourbel.
Yow li ngay wax ci 1500 jeunes yi, est-ce que mën nga ko
La preuve la preuve, Diourbel tey boo xoolee lan moo tax manifestation du am, mais loolu la, parce que gars yi taluñu ko. Gars yi ngi Bambey, ñi ngi liggéey, ñii ñi ngi Thiès, ñii ñi ngi Ngoundiane, taluñu ay manifestation. Ñi ngi manifester mooy ñi nga xam ne amuñu lu def. Gars yi yeewu, gars yi doon nii la ma nii bopp bi la ñuy utiliser.
Nañ Nañ génn fii léegi ñu def reportage, ñu xool.
Waaw.
Ñu xool ndax jeunes yi ñu ngi Wala fu ñu leen di.
Jeunes yee ngi liggéey. Daanu nag dajul suuf.
Nañ génn fii léegi Ñu xool.
Daanu dajul suuf. Ci côté bépp nag, bien vrai que am na nag lu des, mais tey jii ni Moustapha Gueye def, bu ko keneen ak keneen defee, sincèrement parlant, Diourbel dana romb fii ci wàllum emploi.
Mais est-ce que nit ñi mën nañ ko di def comme ni nga ko bëgg a waxee nii? Ça dépend ci poste yi nit ñi di yor.
Waaw, loolu am na, mais tam nit ki boo yoree yenn poste yi itam, bu la président joxee décret am fu mu la nommé, wax dëgg Yàlla da ngaa war a góorgóorlu ci domaine boobu. Am na ñoo xamante ne ay directeurs yoo xamante ne mënuñu créer emploi, mais am na ay directeurs yoo xam ne mën nañ créer emploi, donte sax day nekk ay emploi yoo xamante ne benn courte durée, un an, 2 ans, 3 ans, c'est bon. Moo te ne bañ ko am liggéey 2 ans moo gën bañ a liggéey. Liggéey 2 ans arrêté ou bien liggéey 3 ans arrêté moo gën bañ a liggéey.
Boobu ba léegi bi nga xamante ni report am na, bi nga xamante ne nii vraiment nee nañ élection yeeg yëpp, gisatuñ waa mouvance présidentielle au niveau de Diourbel ñu yëngatu. Constat boo xam ne def nañ ko dégg, gis ñu leen benn yoon les responsables ñu yëngatu. Lu war a loolu?
En tout cas Diourbel moom, cas de figure bi fi xaw a am dafa xaw a grave, dafa xaw a grave dans la mesure où tey jii boo xoolee madame le ministre Fatou Diané Gueye ak docteur Moustapha Gueye, ñaar ñooñu rek ngay gis ñuy mouiller le maillot pour.
Mais Salim Mbaye, barki démb da nga ne woon Pape Modou Fall du mouiller le maillot.
Pour Amadou Ba, ñaar ñooñu rek ñooy mouiller le Le reste ñëpp dañ fi nekk di guuxi lekk di taxaw di sol ay
Mais Salim Mbaye, non, attends. Mais yow lan nga jàngate lii? Lan nga jàngate lii?
Non, non.
Lii Salim Mbaye def lii.
Contradiction rek, mais contradiction rek, parce que xam nga yow léegi da nga ko wax ne au niveau de Diourbel ñi nga xam ne ñoo fi nekkal le président daanaka dañoo toog seen kër jàpp seen njàmbur. Waaw, parce que ku muus mais da ngay jàpp sa njàmbur, looy def koo xam ne, mais gaal goo xam ne xam nga ni gaal gii moom kenn mënu koo sauver, ci biir ndox mi la jëm, lan moo tax nga dem di ci dugg? Da ngay génn fële toog. Xam nañ ne le président Macky Sall ak le parti au pouvoir duñ gagné ay élection, moo tax ñu toog maandu, commencé nag xool nu ñuy lijjantee, nu ñuy rafetale seen mujj. Ci loolu lañ nekk, mais du leneen.
Ñan ñoo nekk ci loolu?
D'une manière générale, damay naan ñi nekk au pouvoir ñëpp, rawat na fii Diourbel, ñi doon jàppale Macky Sall kan mu fiy def dara loo xam ne pour jàppale Macky Sall la, kuy def lu visible?
DG Moustapha Gueye ak Fatou Diané Gueye.
Ñoom luñ def?
Ah, li ñuy def kay lu ne fànn kenn du ko jeex. Mor xam na ko, yow xam nga ko.
Non, wax ñu ci tuuti. Si Wala ñuy tëj.
Waaw, mais xam ngeen ko. Xam ngeen ko, tout récemment gis ngeen financement yi Fatou Diané def fii ci biir mairie bi.
Defuñu dara.
Non, loolu avant rapport bi, ñun bi ñu waxee rapport bi ba léegi laay wax.
Bi ñu waxee rapport bi ba léegi, dama ne la Mor, wax ji du neex a wax nag, mais dama ne la Diourbel actuellement ñaari leader la am yuy yëngu di jàppale son excellence le président Macky Sall, di jàppale Amadou Ba, muy DG Moustapha Gueye ak madame Gueye Fatou Diané.
Sama kii moo ñu def si ñeneen, temps bi jeex na. Di leen jaajëfal bu baax ci daje bi parce que c'était intéressant. Li ñu mujjee tëjee mooy situation un peu politique bu Njaareem daloon ci ki nga xamante ni nag mooy Saliou Mbaye, nekk enseignant, toogaloon pouvoir bi, ak ki nga xamante ne mooy Dame Ndiaye, membre du mouvement Suxali Diourbel, nga xam ne ni mouvement de soutien la à Diom, à la coalition Diomaye, à Ousmane Sonko. Votre dernier mot la lay doon.
Waaw, jërëjëf Mor, xanaa vraiment di la gën a remercier bu baax, di la sant ci invitation bi, vraiment di rafet lu baax débat bi nag. Vraiment débat bi nekkoon na débat boo xam ne débat bu am njëriñ la. Vraiment dégguñ ci benn kaddu boo xam ne kaddu buy dépensé kenn la. Vraiment Saliou également ñu ngi koy remercier bu baax ci courtoisie bi nga xam ne doxal na ko ak ñun, parce que bu ko neexoon mun ne également kii kat benn boy la rek moo débattre ak moom, mais vraiment je vois que c'est quelqu'un de très humble. Vraiment loolu remarqué naa ko si moom.
Di ko jaajëfal bu baax, di wax ne lii rek la mbir moom, ku nekk da ngay wax sa xalaat rek. Après ñiy déglu nag ñooy xool boo xam li jënu maanaa, après ñu topp ko. Ñu ngi jaajëfal ñëpp, di la remercier ci invitation bi, di remercier donc vraiment tous les patriotes de Diourbel, di remercier également les patriotes de Patar, la coordination de Patar. Je rappelle que donc ñun pratiquement au niveau de Patar lañ nekk, foofu lañ nekk un conseil municipal au niveau de la mairie. Donc demoon nañ ci élection yi nga xam mooy élection municipale yi. Donc c'était Ngor Faye qui était le coordonnateur. Donc Yàlla dogal ñu génn comme un conseiller là-bas au niveau de la mairie. Ñu ngi remercier ñu waa Patar ñëpp, waaye surtout nag di remercier le mouvement Pastef Suxali Diourbel vraiment ak le coordonnateur Baye Mayoro Diop ci liggéey bu am solo bi nga xam ne mu ngi koy def au niveau de Diourbel. Vraiment depuis mu ñëw, gis nañ que am na lu rëy loo xam ne liggéey na ko ci Pastef, mais également au sommet gis nañ li muy liggéey. Vraiment il fait partie du mouvement des cadres de Pastef. La coalition Diomaye également bokk na ci 46 partis ak mouvement yi nga xam ne vraiment ils ont signé pour jàppale ki nga xam ne mooy vraiment Diomaye. Te gis nañu également jéego yi nga xam ne mu ngi koy def ak confiance bi nga xam ne ñi nga xam ne ñooy, comment dirais-je, coalition bi am nañ ko si moom, parce que récemment délégué nañ ko mu dem représenter leen au niveau mooy famille des détenus bi ñu def conférence de presse. Délégué nañ ko mu dem fa, moo yoroon la parole donc de la coalition. Kon loolu dafa day wane ne te bi mu ci duggee ak léegi yàggul, daanaka un an rek la war a am ay quelques mois, mais gis nañ ko il a fait de ay progression yu ama am solo. Moo tax ñu ngi ñaan waa Diourbel ñëpp ñu jàppale ko, xam ne vraiment ku am fulla la te ku am fayda la ci li mu nekk. Te jàpp naa ne bu demee boo am position yoo xam ne am na ko donc au niveau donc du pouvoir, vraiment Diourbel dootul nekk comme leader yi nga xam ne dañuy naxaate, vraiment di bluffer nit ñi, ak leader yi nga xam ne daanaka ku ànd ak ñoom ñu jox la donc fexe luñ fuñ la dugal, boo àndut ak ñoom lijjanti wuñ la. Te bon, il a parlé de 1500 d'emploi, loolu jaaxal na ma lool. Pare emploi moom li ma dégg gars yi di wax mooy ay toog muy dox lu moo ci gën a bëri, toog muy dox. Sant waaw, jaajëfal ñëpp.
Jërëjëf Saliou Mbaye, lan ngay tàggatoo?
Waaw Mor, maa ngi di la sant, di la gërëm, di rafetlu invitation bi, di rafetlu aussi sa professionnalisme, parce que des fois nga dem ci émission pare am ñoo xamante ne bëggoon nga ñu laaj la ko te laaj ñu la ko, te yaakaar naa ne muy man muy sama co-débatteur yëpp loolu daluñu tey. Question yi fi waroon posé yëpp posé nga ko, respecté nga démarche bi, respecté nga cadre bi. Donc sur ce nag ñu ngi la ci félicité, di la ñaan nga continuer ci loolu. Mayoo ñu dara, question bépp boo war a posé rek posé nga ko. Waaw, di rafetlu émission bu baax, di ñaan Yàlla aussi mu bañ a nekk suñu mujjee ñëw fii daal, ñu ñaan Yàlla daal di fi ñëw daal ay yeneen émission di joxe suñuy xalaat comme ni ko sama co-débatteur waxee. Di joxe tamit benn ñaan boo xam ne dama koy ñaan à tous les leaders de la coalition Benno Bokk Yaakaar ñi nga xamante ne dañoo pare pour liggéey ak monsieur le premier ministre Amadou Ba, ñu wàcc sur le terrain jàppale nit ñi, def campagne, def pré-campagne pour Amadou Ba mën a falu, parce que bu ñu booloo si lañ mën a am lu ñu bëgg. Le constat est clair. Li ma gis mooy am na ci ay leaders, ay directeurs, ay ministres, je ne sais pas, yoo xamante ne actuellement dañoo taxaw jàpp seen njàmbur, jàppale wuñu Amadou Ba fii si Njaareem. Wax naa ko léegi, ñaar rek ñooy jàppale Amadou Ba fii, muy Fatou Diané ak Moustapha Gueye, te loolu rafetul, warul demee noonu. Na ñëpp ñëw derrière le grand coordonnateur DG Moustapha Gueye, ñu ànd fal Amadou Ba. Mor, je vous remercie.
Jërëjëf mbokk yi, c'était tout li leen indil seen émission Nay Leer sur Baol Times TV. Dalaloon Saliou Mbaye, ki nga xamante ne mooy Dame Ndiaye. Di leen jox dox daje ci beneen numéro ak beneen invité. Jërë ngeen jëf.